Nekk ginnaaw ba nga jógee ci làmb ba tey, boobu ba léegi da ngaa nekk ci ay jafe-jafe, mais yaa ngi tane bu baax, mais gars yi ñëw di la jàppale tamit tuuti tuuti. Lancer message bi. Ndeysaan Souleymane, kii may Frontière nekkoon ci làmb, gis nga tey ji dafa nekk ci jafe-jafe. Maa ngi ñaan axlu làmb nañ ko dimbali, jàppale ko, parce que li mu nekkee nii métti na torop, ci làmb la bokk. Kon nag maa ngi lancé message boobu bu baax a baax, di la ñaanal tan bu baax. Aja sam papa, aja papa, aja papa.
Saliya.
Papa, nuyu naa la.
Sama doom, maa lay ziar.
Namu naa la.
Bilaay maa.
Da nga am beneen doom te yëgu ma ko.
Non, bul wax loolu, man yow laa am.
Mbaadu.
Su ma la ñaaxee rek wëri leneen.
Papa, tey Frontière nekk ci ay nattu nii, doom bokk ci axlu làmb.
Kii maanaam lii Yàlla moo xam li muy def quoi. Li tax ngeen fekk maa ak moom ñu toog ngeen interroger ko. Kii man ak moom ba ko dara dalul woon dañu doon jaawale sax man ak moom. Damay romb ay nit sax ñu naan ma Frontière ndax nuroo buñ nuroo woon. Mais kii barki Seydina Mouhamed, Yàlla moo xam daal, mais kii xolam li si nekk bu ko Yàlla fayoon non du demee nii. Billaahi wallaahi taalaay, kii dafa feebar, yëmbal gépp wër di ko ketal pour lu ko jàppale, pour lu ko jàppale pour mu faju. Mais yëmbal, xam nga yëmbal li fa nekk.
Ndeysaan, lu leer.
Yëmbal duñ jàppale kenn, buñ jàppale woon kii heure bi du ko fekk mu mel nii. Mais extérieur dañ ko waroon yóbbu pour faj ko, mais mënuñu am benn nit bu ko yóbbu extérieur pour faj ko.
Su ma la déggee, amagul benn jàppale boo xam ne tey jii nit ñoo ngi ñëw jàppale.
Kenn jàppale wu ko nii mu toogee nii, kenn jàppale wu ko. Te moog ñun ñii ñoo yemoon, niñ mel nii noonu la meloon. Ku xool sa bopp nag ah te yor lu ko mën a jàppale, war nga ko mën a jàppale. Mais ñun liñ mën mooy di ko ñaanal, buñ ko amoon dañ koy def, mais mënuñu lu dul ñaan ak wër ku ko mën a jàppale nga jàppale ko. Ñu ngi ñaan waaye yëmbal, képp autorité bu nekk yëmbal nga jàppaleel ñu Frontière mii, parce que boo ko jàppalee rek jàppale nga bépp mbër bu nekk yëmbal. Wasalaam, loolu laa amoon lu may wax si moom quoi.
Lu leer nga wax.
Ok.